Abonnez-vous sur la chaîne YouTube Kémane TV.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده جل شأنه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على أفضل خلقه سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, ci bëgg-bëgg ak i tawat yu jóge ci xarit yi ak soppe yi, moo tax ñu def waxtaan wi, muy njëriñu bismillahi rahmaani rahim, maanaam importance su bismillahi rahmaani rahim. Ñu nangul leen ko ngir sàkku ci yiwu Yàlla ak jëmmam ju tedd ja, ak namma wasaare njariñ ci jaam yi. Mbokk yi, gis nañu ne Borom bi subhaanahu wa taala wax na ci Alquraan ni: "Ma faratna fi lkitaabi min shay." Alquraan ji bàyyiwuñ ci dara, lépp a ngi ci, lépp a ngi ci. Loolu tax boo xoolee njëriñu bismillahi rahmaani rahim, da nga gis ni di ko zikar dana tax bunti wërsëg yi ubbeeku. Am na ci lim yoo xam ne soo ko dee zikar ci bismillahi rahmaani rahim, dana ubbi sa wërsëg bu baax a baax. Gis na ni itam am na ci lim yu nga xam ne soo ko dee zikar dana faj sa jàngoro, bu fekkente ni jàngoro ja nag du jàngoroy dee, kon shifa la ci bépp jàngoro. Gis na ni itam dana neexal commerce. Gis na ni itam dana ubbi xel, ndax kiis la ci ñuy sàkku xam-xam. Bismillahi rahmaani rahim dana di faj aajo yi, dana dëppale xol yi. Maanaam ñaar ñiy sëy, suñu demee ba seen diggante neexatul, am na lim boo xam ne ci bismillahi rahmaani rahim soo ko jàngee, tafli ko ci ndox, jox leen ko ñu naan ko, dana dëppale seen xol. Wala njaboot gi nga xam ne danga leen a yilif ci kër gi te jubóowuñu, am na looy jàng ci bismillahi rahmaani rahim jox leen ko, suñu ko naanee Yàlla dëppale seen xol. Bismillahi rahmaani rahim dana yëkkati ay daraja ci ki nam ma jóg jëm ci boroomam. Dana dàq itam seytaane, dana dàq rab ci kër, dana ko dàq itam ci nit ki, dana dàq itam ay gaaf. Bismillahi rahmaani rahim, jigéen ju matam metti mu të am doom, am na loo xam ne soo ko ci bindee jox ko, su ko naanee dana ko am ci am bu yomb. Bismillahi rahmaani rahim, bu ñu la tëjee kaso, am na dog boo xam ne soo ko dee jàng, daneen la tëjji ci lu gaaw a gaaw. Bismillahi rahmaani rahim bokk na ci ay njariñam, dana di far bakkaar. Yooyu yépp nag ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay njariñam yoo xam ne lottu nañu ci bind ko wala xam ko ba mu jeex, mu ngi ndëxëñu Ci turu Yàlla wu màgg wi ñuy wax bismillahi rahmaani rahim. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: lamma nazalat bismillahi rahmaani rahim farixa ahlu samawati min almalaika wahtazza alcarshu linuzuliha wa nazala macaha alfu malakin wa zaadat almalaikatu imaanan wa xarra kullu aljaani ala wujuhihim taxarrakat alaflaaku wa dallat li azamatiha al amlaak. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi bismillahi rahmaani rahim wàccee, nee na ñooñ asamaan bég nanu, kontaan nanu, malaaka yi kontaan nanu, arash yëngu na ngir wàccu bismillahi rahmaani rahim. Nee na keroog bi mu dee wàcc, lu tolloog 1000 malaaka wàcc nañu gunge ko. Nee na keroog seen ngëm yokku na. Nee na itam jinne yu saay-saay yi daan fàdd nit ñi, daan dem ci kaw asamaan di déglu jinne yi, keroog ñoom ñépp toskare nanu, daanu nanu ci kaw suuf, daanu bu metti. Nee na fuluk yi, te moo di planète yépp, yëngu nanu ngir màggaayu bismillahi rahmaani rahim. Moo tax sayyidatuna Aïcha nee na bi bismillahi rahmaani rahim wàccee, nee na montagne yépp sàbbal nanu Yàlla. Nee na montagne bu ne mu nga naan subhanallah, subhanallah, ndax doole ji nga xam ne bismillahi rahmaani rahim ànd na ak moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni am nga doom, yóbbu ko ca daara ja, nee na mu jàng ba far ijj ba mën a wax bismillahi rahmaani rahim, nee na bismillahi rahmaani rahimam googu mu wax moom sa doom jooju ca daara ja, tax na Yàlla jéggal la say bàkkaar, yow wayjur wi ko joxe. Yàlla itam dana jéggal sëriñ ba ko doon jàngal, dana jéggal itam xale bi nga xamante ni moom la ñu yóbbu ca daara ja muy jàng. Yàlla dana leen goreel ci safara buñ fa dugg ba mukk. Am na benn waay bu mës a dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee, mu ne yonent bi: lan mooy fayu ki jël doomam yóbbu ko mu jàng alquran? Yonent bi ne ko: waxu Yàlla bii di alquran de amul dayo, ndax payam dafa rëy fa Yàlla. Xaaral ma laaj Jibril ba xam ndax dana ma ci tane wala déet. Mu laaj Seydina Jibril. Seydina Jibril wax kàddu ga yonent bi waxoon, te moo di ne kalaamullahi la gaayata la, waxu Yàlla ji di alquran amul dayo, kenn xamul njëriñam na mu toll, kenn mënu ko takk, kenn mënu ko lim. Jibril ne kon yonent bi: bàyyil ma laaj Israfil ndax dana ma ci tane wala déet. Seydina Jibril yéeg. Bi mu yéegee ba àgg ci Israfil, mu laaj ko. Israfil itam daa di wax wax ba, te moo di kalaamullahi laa gaayata la. Nee na Jibril xam-xam bu wér ne waxu Yàlla bii di alquraan kenn xamul dayoom, Yàlla rekk ko xam. Jibril daal di wàcc si, ndeke am na lu ko Yàlla déy. Bi mu wàcc si ba ci Seydina Muhammad, mu ñëw ne ko: yaa Muhammad, rabbuka yuqri'uka salaam. Mu ne ko: yow Muhammad, sa boroom mu ngi lay nuyu. Nee na képp koo xam ne jël nga sa doom yóbbu ko mu jàng alquran, mel na ni aji nga 1000 yoon, mel na ni umra ji nga 1000 yoon, mel na ni goreel nga 1000 jaam, mel na ni xeex nga 1000 jihaat, mel na ni leel nga 1000 miskin yu xiif, mel na ni woddu nga 1000 jullit yu rafle. Nee na itam tiyaaba boobu mooy ànd ak yow Ba ba ñu lay dekkal. Mooy nekk ak yow ci sa biir bàmmeel, mooy ànd ak yow ba ba ñu lay dekkal. Nee na itam tiyaaba boobu mooy ànd ak yow bu ñuy peser say jëf. Nee na boo dee jéggi siraat itam mooy ànd ak yow. Nee na tiyaaba boobu moo lay jàllale nga mel ni melax boo dee jéggi siraat. Nee na itam tiyaaba boobu du la bàyyi ba ba ngay dugg àjjana ca këru teraanga ga. Kon tabarakallahu mbokk yi, téere Yàlla bii di Alquran, na ngeen fexe ba jariñoo ko ci seeni doom, te moo di fexe ba ñu xam ko. Loolu dana leen jural ak gore ci safara, dana leen jural itam teraanga bu rëy ëllëg yowmal xiyaam. Jële neen ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, nee na képp koo xam ne jàngal na doomam benn aaya rekk ci Alquran, nee na loolu moo gën mu sax 1000 at yoo xam ne daf ko saxoo jaamu Yàlla, di woor bëccëg ya, di naafila guddi ya. Nee na moo gën itam 1000 dinaar yu mu saraxe ci yoonu Yàlla. Yonent bi nee na mbugal mu tar ñeel na wayjur ya nga xam ne dañoo sàggane seeni doom, dugaluñ leen ci ñu jàng Alquran, ba tax ñu réere seeni farata, ba tax itam xamuñu dara ci seen lislaam. Nee na ñooñu de seeni bàyyi ëllëg danañu toskare yowmal xiyaam. Kon mbokk yi, loolu lu am njariñ la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ad diinu nasiha, diine laayante biir rekk la, te njaboot gi njabootu Yàlla la. Kon bu la Yàlla joxe njaboot, bu ci sàkku commerce àdduna bi nga xam ne du commerce dara, ndax lépp may jeex. Da ngay fexe ba sàkku ci commerce àllaaxira ndax muy sax. Jële neen ci Abdullah ibnu Abbas, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci nit ñi, nee na moo di jàngalekatu Alquraan yi. Yonent bi nee na ndax jàngalekatu Alquraan yi, ñiy jàngale diine ak sharia, nee na saa bu diine demee ba mbubbam ràpp, nee na ñoo koy wutalaat mbubb mu bees, diine sañsewaat sañse bu jekk. Kon képp koo xamante ni bëgg na Yàlla musal ko ci safara, na sax ci jàng bismillahi rahmaani rahim. Jële leen ci Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne képp koo xam ne bëgg nga Yàlla musal la ci 10 malaaka yeeg juróom-ñeent yi nga xam ne ñooy garde safara, ñu tudde leen azzabaniya, nee na na nga sax ci jàng bismillahi rahmaani rahim, ndax bismillahi rahmaani rahim 10 xaraf la ak juróom-ñeent. Xaraf bu ne daf lay musal ci benn ci malaaka yooyu nga xam ne ñooy garde safara, te 10 malaaka lañu ak juróom-ñeent. Ñu ne jaam bi saa bu jàngee bismillahi rahmaani rahim fii ci àdduna, mbindeef ya nekk àjjana ñoo koy wuyu ne ko labbayka wa saadayka, ñu ngi lay wuyu di la ñaanal ak texe, yow jaam bi wax bismillahi rahmaani rahim. Ñoom waa àjjana ñooy wax ne allahumma inna abdaka fulanan qaala bismillahi rahmaani rahim. Ñooy wax ne yow Yàlla, sa jaam de bu ñuy wax diw, Yàlla nga ko goreel ci safara, dugal ko àjjana, moom de dégg nañu ko muy jàng bismillahi rahmaani rahim. Moo tax ñu ne yowmal xiyaam dana am nit ñoo xam ne nit ñu yéeme lañu, ndax suñu ñëwee ñépp leen di ñee, ndax seeni rafet-rafet dafay bari, seeni ñaawteef dafay tuuti. Nee na Tiyaaba yi ñu am ak garaat yi ñu am, looloo tax xeet yi jiitu woon, di xeetu yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Daawud, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Isa, xeet yooyu danañu ñee ay nit ci xeetu Sayyiduna Muhammad ndax seeni rafet-rafet ak seeni garaat yu kawe. Ba tax na ñoom danañu waaru di wax ni: "Waaw, ñii de seeni rafet-rafet bari na. Waaw, lu ko waral?" Am baat bu leen tontu ne: "Ñii de, ba ñu nekkee ci àdduna, dañu bari woon luñ doon wax di dikar bismillahi rahmaani rahim, ndax dafa bokk ci turu Yàlla yu mag yi. Te bismillahi rahmaani rahim, suñu pesé woon dara jaar tollale ko asamaan ak suuf, nee na bismillahi rahmaani rahim moo leen di ëpp poids. Moo tax Yàlla def ko mu di sécurité ci xeet wi ci bépp balaa, mu di musluwaay itam ci bépp seytaane, mu di saafara ci bépp jàngoro." Nee na itam looloo tax Yàlla musal xeetu Seydina Muhammad ci di leen soppi golo wala mu leen di labal na mu labale woon waa kër yonent Yàlla Nuux ya. Loolu lépp ñu ngi ko amee ci barke bismillahi rahmaani rahim. Moo tax Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu ko laaj? Daf ko laaj ci mbiru bismillahi rahmaani rahim. Yonent bi ne ko: "Ismun min asmaillahi taala." Mu ne ko: "Tur la ci turu Yàlla yi. Te kat wa ma baynahu wa bayna ismillahi al akbar illa kama bayna sawaadi al ayn wa bayaadiha min al qurb." Mu ne ko diggante bismillahi rahmaani rahim ak turu Yàlla wu rëy wi ñépp di wut, nee na dafa mel ni rek diggante liy ñuul ci bët ak la cay weex, nañu jegeyoo. Noonu la ismullahi al azam, noonu la jegeyoo ak bismillahi rahmaani rahim. Moo tax Buxaari génne na jële ci Jaabir, mu ne turu Yàlla wi ñuy wax Allah moo di ismullahi al azam. Nee na xanaa gisuloo saaru Alquran yépp, nee na ñu ngi ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Looloo tax bismillahi rahmaani rahim am doole. Wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi rañaan ga, ba ko Yàlla invité ngan ci kaw, bi mu ñëwee bay visité àjjana yi, gis na ci biir àjjana ñeenti dex yu rëy yu ko jaaxal. Benn dex gi dexu ndox la, beneen dex ba ca topp di dexu sàngara, beneen dex ga ca topp di dexu lem, beneen dex ga ca topp di dexu soow. Nee na mu laaj Seydina Jibril ne ko: "Waaw, dex yi ma gis, fan lañu jóge ak fan lañuy sotti?" Seydina Jibril ne ko: "Dex yi de, xam naa ne ñu ngi sotti ja ca Kawsara, te moo di déeg bi la Yàlla di terale ëllëg, waaye nag xawma fan la jóge. Te nga ko laaj sa borom, ndax yow Yàlla daf la bëgg, loo ko laaj mu wax la ko." Nee na yonent bi daal di sukk ci saasi, daal di ñaan boroomam, laaj ko pour mu wax ko dex yi fan lañu jóge. Noonu la benn malaaka ni cëpp ci seen kanam, daal di wax ak yonent bi ne ko: "Ghammid aynayk", ne ko: "Gëmmal sa ñaari bët." Yonent bi daal di gëmm ab diir, mu ne ko: "Xippi." Yonent bi daal di xippi. Bi mu xippee, gis na ne barab ba mu ne woon nekkatu fa, léegi mu ngi ci taatu benn garab. Waaye garab googu, ba mu fa taxawee, gis na benn xubba, Muy espèce su néeg boo xam ne ci misaal dafa xaw a niroo néeg yooyu nekk ca Bulduwaan, nanu bindoo noonu la néeg ba bindoo, waaye ñu ngi ko liggéeyee ci durratun bayda. Néeg ba néegu wurus la. Bunt ba ñu ngi ko liggéeyee ci wurus wu ñuy wax yaquut, ci yaquutun axdar ci lañ ko liggéeyee. Xomb ya koy tëj te muy sellir ya, ci wurus wu xonq lañu ko liggéeyee. Mu di néeg bu yéeme te rafet. Yonent bi nee na néeg boobu rëy na rëyaay boo xam ne suñu boole woon li Yàlla bind ci nit, la ko dale ca Aadam ba kiy mujj ci nit ñi, wala li mu boole ci jinne, la ko dale ca jinne ja njëkk bind ba ba muy mujje bind, ñu dajale leen teg leen ci kaw néeg boobu, nee na day mel ni rekk picc mu tag ci montagne. Nee na na muy tuutee ca kaw montagne ba, nee na noonu la nit ñi jinne yi di tuutee ca kaw néeg boobule. Kon néeg ba néeg bu rëy la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu agsee ci néeg boobu, nee na gis na dex yi di daw ci biir néeg boobu, waaye foofa xelam daf ko wax ne ko: "Tee ngaa wàññeeku ñibbi?" Jibril ne ko: "Déedéet, xanaa doo dugg ci biir néeg bi?" Mu ne ko: "Nu may duggi te néeg bi am bunt ñu tëj ko?" Yonent bi ne ko: "Caabi buntu néeg bi moo di bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim mooy caabi buntu néeg bi." Nee na yonent bi daal di wax bismillahi rahmaani rahim, néeg ba daal di ubbeeku. Ba ñu duggee ci biir néeg ba, gis neen fa ñeenti dex yooyu. Nee na wante nag yonent bi demaat ba nar a génn, Jibril ne ko: "Xanaa seetluwuloo néeg bi?" Nee na ba mu seetloo nag, ci la gis ci ñeenti koñu néeg bi, gis na fa ñu bind ca bismillahi rahmaani rahim. Waaye ba mu xoolee, gis na ne miimu bismillahi rahmaani rahim ci la dexu ndox gi balle, ca haau Allah ca la dexu soow ma balle, ci miimu arrahman ci la dexu sàngara ga balle, ci miimu arrahim ca la dexu lem ga balle. Nee na fa alimtu anna asla hadihi al anhaar al arbaa min al basmala. Nee na foofu nag laa xame ne cosaanu dex yi daal mu ngi jóge ci bismillahi rahmaani rahim. Nee na foofu nag la ma Yàlla wax ne: "Yow Muhammad, képp koo xam ne mu ngi may fàttaliku ci sama tur wi di bismillahi rahmaani rahim ci saw xeet, mu def ko ci xol bu sell, bu ëllëgee danaa ko nàndal ci dex yi." أعوذ بالله من الشيطان. Ñu wax ne ngëneelu bismillahi rahmaani rahim dafa jéggi dayoo, dafa jéggi dayoo, Yàlla rekk a ko xam. Bokk na ci ay ngëneelam, képp koo xam ne sax na di jàng bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba mu jullee suba, mu jàng ko 2500, nee na loolu dana la fajal aajo yu bari. Nee na soo ko jàngee nag 500 yoon, muy tolloog turu Yàlla wi ñu wax Matiinu, nee na loolu musluwaay la woo xam ne musluwaay ëpp ko doole, te itam baax na di ko jàngal aji feebar. Su amee ko feebar, nanga ko jàngal 500 bismillahi rahmaani rahim. Nee na soo bëggee musluwaay nag dëgg-dëgg, danga koy jàng ci limu laa taxaf. Laa taxaf mooy bul ragal, waaye soo déchiffré laa taxaf, daf lay jox 1111.
1111 bismillahi rahmaani rahim, musluwaay ëpp ko doole. Nee na itam su fekkente ne danga ko bind 100 yoon, nga suul ko ci tool, nee na Yàlla dana naatal tool ba, te itam dana ko musal ci ay gaaf. Nee na itam bokk na ci ay njariñam moom bismillahi rahmaani rahim pour dindi njàqare ki tiise ki tawat. Dangay wax ci lu dul lim: yaa azimu, anta al azimu, qad ahammani karbun azimun, wa kullu karbin ahammani yahuunu bismika al azimi bi fadli bismillahi rahmaani rahim. Lii danga koy wax te doo ko wutal lim, dangay fexe ba sa làmmiñ ratax ci, tooy ci, miin ko. Yaa azimu, anta al azimu, qad ahammani karbun azimun, wa kullu karbin ahammani yahuunu bismika al azimi bi fadli bismillahi arrahmani irrahim. Moo tax ñu ne baatu Allah bi nga fekk ci bismillahi rahmaani rahim, nee na képp ku ko wax lu jiitu ñuy julli juma, nga zikkar ko 1000 yoon, nee na yéene ca la ngay sàkku, la ngay sàkku danga ko am ci am bu yomb. Nee na itam képp ku ko jàng 100 yoon, nga jàngal ko aji feebar, feebar ba budul feebaru ndee, insha Allahu dana jóg. Loolu ci njëriñu bismillahi rahmaani rahim ci la bokk. Moo tax jële leen ci Omar ibnul Xataab, jële leen ci Abdullah ibnu Omar radiallahu anhuma, mu ne képp koo xam ne am nga aajo, nee na na nga woor bisu àllarba ak bisu alxemes ak bisu ajjuma. Nee na bisu ajjuma boobu nga xamante ni mooy mujjantalu bis bi nga woor, nee na nanga ca sangu, sangu juma, mu di sangu sunna. Su ko defee nga gontu nag dem ca jumaa ja, nga wut nag sarax bu duun bu am solo nga saraxe ko. Waaw, sarax bu duun nag buñ ko waxee mooy sarax boo xam ne tabaarakallaahu koo ko sarax rek ajoom faju. Waaye nag xeebu ñu itam ki am lu néew bu mu ci mënti doon rek, ku ne rek fa sa kàttan toll. Waaye nag fexe ba def sarax bu am solo moo gën. Nee na soo jullee jumaa ba pare, nee na nga jàng ñaan gi nag. Kon sarax bi danga koy saraxe lu jiitu ngay julli ji jumaa. Soo jullee jumaa ba pare nag nga ne: Allahumma inni as'aluka bismika bismillahi arrahmani arrahim alladi laa ilaha illa huwa aalimu alxaybi walshahaadati huwa arrahmanu arrahim, wa as'aluka bismika bismillahi arrahmani arrahim laa ilaha illa huwa alxayu alqayum laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun alladi mala'at azamatuhu alsamawati wal ard, wa as'aluka bismika bismillahi arrahmani arrahim laa ilaha illa huwa anat lahu alwujuhu wa xadacat lahu alriqaabu wa xadacat lahu alabsaaru wa wajilat alquluubu min xashyatihi wa darafat minhu alcuyuunu an tusalliya ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa an tuctiyani xaajata. Su ko defee nag nga daal di tudd nag sa soxla ci wolof, wax li nga bëgg yépp, insha Allahu Yàlla dana ko faj. Moo tax ñu ne ñaan gi bëgguñu ko sax ku ragalul Yàlla xam ko, ndax bañ rek mu def ci jéey. Moo tax ñu ne bismillahi rahmaani rahim dana di faj bopp buy metti, ndax buuru Qaysar mosoon naa am bopp buy metti, mu bind Omar ibnul Xataab radiallahu anhu doon ko ko tawat. Seydina Omar yónnee ko benn mbaxana, waaye bu solee mbaxana ma rek bopp ba daal di sedd. Gannaaw si gi mu seet lan moo nekk ci biir mbaxana mi, mu gis fa ak këyit goo xam ne dañ caa bind bismillahi rahmaani rahim. Moo tax ñu ne su fekkente ne dañu la tëj kaso wala ñu tëj sa mbokk, nga bëgg mu génn, nee na guddi gu ne dangay zikkar bismillahi rahmaani rahim 1000, bëccëg gu ne itam nga zikkar ko 1000. Nee na donte dañ ko waroon a rey sax dana ci mucc.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaax. Nee na itam 1000 boobu baax na ci képp koo xamante ni dafa am ku mu bëgg, bëgg Yàlla jubale seen xol. Wax nañ ni bu ko jàngee, tafli ko ci ndox, jox ko ka mu bëgg, bu ko naanee, Yàlla dana jubale seen xol. Nee na itam Imam Ghazali radiyallahu anhu nee na 12 000 bismillahi rahmaani rahim baax na ci faj aajo, aajo bu ne. Nee na ni ñu koy defee nag moo di ne da ngay julli ñaari rakka, jàng 1000, jógaat julliwaat ñaari rakka, jàngaat 1000, jógaat julliwaat ñaari rakka, jàngaat 1000. 1000 boo julli rek, boo julli boo def rek def 1000, jógaat julli ñaan. Maanaam boo defee 1000 bismillahi rahmaani rahim, def sa ñaari rakka, daldi ñaan sa soxla, jàngaat 1000, jógaat julli ñaari rakka, ñaan sa soxla, jàngaat 1000, jógaat julli ñaari rakka, ñaan sa soxla. Kon 1000 bu daanu, danga cay teg ñaari rakka, ñaan sa soxla. Noonu nga koy defee ba 12 000 yi jeex. Nee na insha Allahu, moom Imam Ghazali nee na soo defee loolu, Yàlla dana faj sa aajo. Moo tax Abi Hurayrata radiallahu anhu nee na Yonent bi daf ko waxoon ne ko: "Yow Aba Hurayra, soo dee jàppati na nga wax bismillahi rahmaani rahim." Mu ne ndax boo waxee bismillahi rahmaani rahim, nee na malaaka yi duñ dañ di la bindal tiyaaba ak rafet rafet ba ba ngay noppi ca njàpp la. Nee na soo noppee ci njàpp la, duñu dañ di la bindal tiyaaba rek. Nee na itam su fekkee jote nga ak sa soxna, na nga wax bismillahi rahmaani rahim, ndax malaaka yi bind say rafet rafet duñu dañ di la bindal bismillahi rahmaani rahim, di la bindal ay tiyaaba ba ba ngay sangu farata. Nee na soo ci amee doom itam, nee na nokki bu jóge ci sa doom jooju, Yàlla, malaaka yi dañu ko bind mu di tiyaaba bu la fekk ci sa biir bàmmeel, ndax dañ ne al muminu kulluhu xayr. Kon soo dee joteeg sa soxna, saa boo jógee ba namm ko, na nga jàng ñaan gi. Da nga naan: "Bismillahi arrahmani arrahim, allahumma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaana ma razaqtana." Loolu soo ko waxee, wax nañ ne seytaane du am yoon mukk ci sa doom. Moo tax ñu ne képp koo xam ne jóg na nam ma dugg ci kër, seytaane dana ànd ak yow dugg ci kër. Képp koo xam ne tiim na ñam nam ma lekk, seytaane dana toog ak yow, bokk ak yow ñam. Képp koo xam ne jóg na nam ma joteeg soxnaam, seytaane dana taxaw pour fas yéene ànd ak moom joteeg moom ci soxnaam. Loolu tax Alquran wax ne: "Wa sharikuhum fil amwali wal awlaad." Yàlla moo jox doole seytaan ne ko nit ñaa ngi noonu, mën nga bokk ak ñoom seen njaboot, mën nga bokk ak ñoom seen alal. Yonent bi ne kon soo di dugg ci kër ne bismillahi rahmaani rahim, seytaane day wàññeeku, du dugg ci kër googu mukk. Nee na soo tiimee ñam di lekk ne bismillahi rahmaani rahim, seytaane du bokk ak yow ñam woowu. Nee na itam soo dee joteeg sa soxna ni bismillahi rahmaani rahim, seytaane daw na, du joteeg yow ci sa soxna soosu mukk. Waaw, léeg-léeg nga gis xale yoo xamante ni dañuy juddu rekk bëggum po, fekk boobu seytaane dafa participer, tabarkàlla, ba nga xamante ni Yàlla namoon na seenu sosu, seeni wayjur dañu sàgganoon ba seytaane participer. Looloo tax fokk nga gis jëfi seytaane ci ñoom. Moo tax kon képp ku di jullit war nga bàyyi sa bopp xel ci ne am na ñàkk boo xamante ni Yàlla ñagal na la ko seytaane ci bismillahi rahmaani rahim. Moo tax ñu ne képp koo xam ne jóg na nam ma jëm ci nelaw, nee na mën nga jàng 20 bismillahi rahmaani rahim ak benn, mu di 21. Nee na soo ko jàngee ci say nelaw, nee na musluwaay la bu am doole. Yàlla dina la musal ci seytaane, dana la musal ci ayu sàcc, dana la musal ci deewu mbetteel. Da nga gis ku tëdd rek, ndeysaan, te du yeewu, ku tëdd rek te du yeewu. Bu fekkee nag jàng nga 20 bismillahi rahmaani rahim ak benn, soo tëddee fokk nga yeewu, ndax Yàlla dana la musal ci deewu mbetteel. Nee na itam ñaan googu dana tax Yàlla jañal la bépp musiba. Nee na itam képp koo xam ne zikkar nga bismillahi rahmaani rahim ci lim bi, te mooy 786, Nga def ko 7 fan yu tegaloo. Nee na nga yéene ci bépp mbir boo bëgg, moo xam wërsëg la wala ay wooy jañ. Nee na insha Allahu Yàlla dana faj sa aaju ci mbir moom. Nee na itam bokk na ci ay njëriñam moom bismillahi rahmaani rahim pour dëppale ay xol, boole ñaar ba ñu bëggante, ànd ànd bu rafet. Moo dina itam mën nga ko jàng ci lim bi 786. Soo ko jàngee ci ndox, jox ko ka nga bëgg, bu ko naanee Yàlla dana dëppale seeni xol. Ñu ne itam képp koo xam ne jàng na lim bi di 786, mu jàng ko ci ndox, dégg nga, jox ko boroom xel mu naqari, nee na kiis lay doon ci moom. Nee na bu ko naanee xelam dana neex, waaye nag danga koy jàng 7 fan yu tegaloo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Nee na képp koo xam ne bind nga 40 bismillahi rahmaani rahim ci alwaba, nee na daa di koy fompe ndoxu zam-zam wala ndoxu teen, nee na aji feebar ju ca naan ci saafara soosu, nee na Yàlla dana ko may ak wér, dana ko jàmbal, dana ko jàmmal. Nee na saafara boobu itam, képp koo xam ne bindal nañu ko, fekk mu nekkoon jigéen joo xamante ni matoom dafa metti ba amum pour mu am doom nekk lu metti te difficile, nee na su fekkente ne jox nga ko ko, su ko naanee itam Yàlla dana yombal, tabarkalla, matu ga, dafay daal di am doom ci lu gaaw. Nee na itam baax na ci kanamu saay-saay, boo jàkkaarloog agresseur wala nga jàkkaarloog saay-saay bu la nar a saay-saaye, nee na na nga fexe rek ba zikkër 50 bismillahi rahmaani rahim. Nee na loolu dana la musal ci ayu saay-saay boobu, tabaarakallah. Mu mel ni mbokk yi, dañu fi tuddoon ñeenti dex yooyu nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na ko ku muy tudd ci tur wi ñu wax bismillahi rahmaani rahim dana naan ci dex yooyu. Dex yooyu wax nañ ne waa àjjana ñoo cay naan. Soo demee ci téere boobu ñuy wax Xayaatul Qulub, mu ngi wax ne waa àjjana danañu naan ci dexu ndox, danañ ca naan bisu samedi. Nee na bisu dimanche ci la ñuy naan ca dexu lem ga. Nee na bisu altine ci la ñuy naan ca dexu soow ga. Nee na bisu talaata ci la ñuy naan ca dexu sàngara ga. Nee na bu ñu ca naanee danañu màndi. Waaye nag mbokk yi, ñu bàyyi xel ci ne sàngaraw àllaaxira boo ci du la màndal màndal buy yóbbu sa xel. Dana la màndil nag ci nga sopp Yàlla, waaye du la màndil nag yóbbu sa xel ba ngay wax lu jaaduwul. Moo tax ñu ne boo ca naanee da nga màndi. Buñ ca naanee ñoom bisu talaata danañu màndi ca sàngara soosu. Suñu màndee danañu naaw 1000 at. Naaw googu nag moo leen di yóbbu ci benn montagne bu mag boo xam ne parfum ba fay xeeñ parfum bu neex la, ndax parfum misk la. Nee na suufu montagne boobu am na dex buy daw ci suuf bu ñuy tuddee salsabil. Nee na dex googu nag, nee na ca la ñuy naan ñoom waa àjjana. Bu ñu ca naanee nag, nee na bisu àllarba lay tombeel. Nee na ndax talaata la ñu naanoon ci dexu sàngara, waaye bi ñu ñëwee ci salsabil mu tombeeg bisu àllarba, ñu naan. Ba ñu naanee daldi màndiwaat, daldi naawaat 1000 at ba yegg ci benn palais bu mag. Palais boobu nag, bañ fa yeggee, am na fa ay lal yu nooy yoo xam ne ci lañ leen di berndeele, ci la ñuy toog. Lal yooyu la Yàlla di tudd ci Alquran ne sururun marfua ci Suratul Ghashiya. Lal yooyu kenn ku ne dana toog ci lalam, ñu servir leen foofu nag ay cocktail wala boog ay xeeti naan yoo xam ne mu ngi jógee ci lu ñuy wax zanjabil. Su ko defee bisu alxames lañ cay naan. Suñu ca naanee, nee na dana am benn taw boo xamante ni dana taw ci seen kaw, niir wu weex lay nekk. Taw ba nag wax nañ ni taw wurus la ak jamaa.
Dana am ay xuurun ayn, te moo di jigéen ñu rafet ñoo xamante ni ñoo leen di gunge ci tukki boobule. Su ko defee danañu naawaat ñoom waa àjjana 1000 at. Bu ñu naawee nag, danañu àgg ci barab bu yéeme bu ñuy wax maqaadu sidq. Foofu nag la ñuy toog. Moom la Alquran wax ni: "Inna almuttaqina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir." Ci barab boobu nga xamante ni ku amul, ku bokkul ca garab yu rëy ya doo fa toog. Ñoom bu ñu yegsee ca barab boobu nag, nee na tombeek mu di bisu àjjuma, ñu tegal leen taabul bu yéeme. Taabul boobu la ñuy wax maidatul xuld. Bu ñu fa toogee nag, am na xeetu sàngara bu neex bu ñu leen di servir. Xeetu sàngara boobu Yàlla tudd na ko ci Alquran, moo di raxiiqum maxtuum. Wax nañ ne neexaayu sàngara ba jéggi na dayo, waaye saañ baa ko dàq, ndax liy tëj butéel bi, nee na xeetu parfum ba muy xeeñ, nee na yéeme na yéeme goo xamante ni daanaka balaa ngaa àgg ca sàngara wa rek, da nga doyal sax ci xet gi nga xamante ni mooy jóge ci saañ bi nga xam ne moo saañ butéel bi. Ñu ne nag mboolem teraanga yi kenn du ko am lu dul ba danga sax ci jàng bismillahi rahmaani rahim, nga def ko itam ci xol bu sell, sax itam ci jëf lu baax, moytu itam bàkkaar yi ak moy yi. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu di njariñ, lépp lu baax indil nañu ko. Loola tax duñu dañ mukk di ko sant, duñu dañ mukk di julli ci moom. Ba tax na njariñu bismillahi rahmaani rahim, bu ñu ko dee topp, daanaka mën nañ ci bind ay téere, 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 waaye nag dinañ ci jukkat rek loo xamante ni jaam yi danañu ko mën a jariñoo. Wax nañ ni ki nga xamante ni dafa am bopp buy metti mu téewér, bokk na ci li nga xam ne su ko defee Yàlla mën na koo musal ci mettitu bopp, moo di ne mu bind Arrahim boobu nekk ci bismillahi rahmaani rahim. Rahim nga lay bind 21 yoon, waaye nag dafay tàqatle xaraf ya, dafay bind alif, bind laam, bind raa, bind xaa, bind yaa, bind miim. Noonu la koy toppee ba muy 21 yoon. Su ko defee, tabaarakallaahu, ñu def ko téere bu ndaw, mu takk ko ca bopp ba, Yàlla dana ko musal ci ayu bopp yu metti. Neneen itam képp ku am doom wala nga di soldaar na ma dem ci xare, nee na soo fa bañee loru, nañ la bindal 100 bismillahi rahmaani rahim ak 80, muy 180 bismillahi rahmaani rahim. Nee nañ képp koo xam ne bindal nañ la ko nga takk ko dem ci xare, doo fa des te da nga mucc ci ay wa. Nee nañ itam boo dee nappkat, nee na soo ko bindee, nee na daal di koy ñaw takk ko ci sa mbaal, nee na itam sa jën dana bari, tabaarakallaahu, sa mbaal dana nekk mbaal mu Yàlla barkeel. Nee na itam baatu jalaala bi, te moo di baatu Allah bi nga xamante ni moo nekk ci bismillahi rahmaani rahim, nee na képp koo xam ne bindal, maanaam bu fekkente ni bind nga ko 66 fois, nee na nga def ko saafara jox ko aji feebar, nee na su ko naanee Yàlla dana ko yëkkati ca feebar boobule. Moo tax ñu wax ne Yàlla du delloo bépp ñaan goo xam ne njëlbéen ga bismillahi rahmaani rahim la. Bépp ñaan bu ñu ubbee bismillahi rahmaani rahim, Yàlla du delloo ñaan googule. Moo tax ñu ne baax na itam ci wàllu baaw naan. Képp koo xamante ni dégg nga, gis nga ne réew mi nga nekk sécheresse moo fa am, te moo di bekkoor, nee na nga jàng 71 bismillahi rahmaani rahim ci yéene bu sell, Yàlla dana leen may taw. Nee na itam baax na ci metit, ndax bu fekkee da nga am metit wu tar wala nga am mbokk bu am metit wu tar, nee na boo ko jàngalee 100 bismillahi rahmaani rahim, Yàlla dana ko dindi. Nee na baax na itam ci ku ñu liggéey. Nee na ku ñu liggéey, bu dee jàng bismillahi rahmaani rahim, nee na 100 yoon di ko raay ci yaramam, nee na liggéey ba dana dañ. Mu def ko nag juróom-ñaari fan yu tegaloo. Ñu ne itam Bisu dimanche ci bëccëg ba, bu jant bi dee fenk, nga taxaw jublu xibla, nga jàng 313 bismillahi rahmani rahim ak 313 salaatu ala nabi, nee na Yàlla dana la wërsëgal wërsëg woo foogul woon, maanaam wërsëg dana la dikke foo ko fooge ak foo ko foogewul woon. Kon mbokk yi, bismillahi rahmani rahim bi moo di bismillahi rahmani rahim rek, waxuñu nga boole ci fatiha. Kon mbokk yi, li ñu wax ci bismillahi rahmani rahim ci misaal ci njariñ yi, dafa mel ni rek ku tiim géej, dugal ca pusa, yëkkati ko, lay taq ca pusa ba moo di kemtalaayu li ñu jot a génnee ci njariñu bismillahi rahmani rahim. La des di géej di ndox, loolu mooy li des ci njariñu bismillahi rahmani rahim yu ñu réere. Kon tabarakallahu mbokk yi, ñu xam ne lii tax nit mën a jëriñu ci ñaan yi moo di nga defar sa xol, defar sa diine, defar sa jikko, fexe ba sell, di jëf lu baax. Loolu mooy tax sa ñaan di am poids, Yàlla di ko gaaw a nangu. Kon mbokk yi, ñu ngi gërëm ñépp, di sant ñépp. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw bu rajo Dunya moo leen doon defal waxtaan wi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده جل شأنه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على أفضل خلقه سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, ci bëgg-bëgg ak i tawat yu jóge ci xarit yi ak soppe yi, moo tax ñu def waxtaan wi, muy njëriñu bismillahi rahmani rahim, maanaam importance su bismillahi rahmani rahim. Ñu nangul leen ko ngir sàkku ci yiwu Yàlla ak jëmmam ju tedd ja, ak namma wasaare njariñ ci jaam yi. Mbokk yi, gis nañu ne Borom bi subhaanahu wa taala wax na ci Alquraan ni: "Ma faratna fi lkitaabi min shay." Alquraan ji bàyyiwuñ ci dara, lépp a ngi ci, lépp a ngi ci. Loolu tax boo xoolee njariñu bismillahi rahmaani rahim, da nga gis ni di ko zikar dana tax bunti wërsëg yi ubbeeku. Am na ci lim yoo xam ne soo ko dee zikar ci bismillahi rahmaani rahim, dana ubbi sa wërsëg bu baax a baax. Gis na ni itam am na ci lim yu nga xam ne soo ko dee zikar dana faj sa jàngoro, bu fekkente ni jàngoro ja nag du jàngoroy dee. Kon shifa la ci bépp jàngoro. Gis na ni itam dana neexal commerce. Gis na ni itam dana ubbi xel, ndax kiis la ci ñuy sàkku xam-xam. Bismillahi rahmaani rahim dana di faj aajo yi, dana dëppale xol yi. Maanaam ñaar ñiy sëy, suñu demee ba seen diggante neexatul, am na lim boo xam ne ci bismillahi rahmaani rahim soo ko jàngee, Tafli ko ci ndox, jox leen ko ñu naan ko, dana dëppale seen xol. Wala njaboot gi nga xam ne danga leen a yilif ci kër gi te jubóowuñu, am na looy jàng ci bismillahi rahmaani rahim jox leen ko, suñu ko naanee Yàlla dëppale seen xol. Bismillahi rahmaani rahim dana yëkkati ay daraja ci ki nam ma jóg jëm ci boroomam. Dana dàq itam seytaane, dana dàq rab ci kër, dana ko dàq itam ci nit ki, dana dàq itam ay gaaf. Bismillahi rahmaani rahim, jigéen ju matam metti mu të am doom, am na loo xam ne soo ko ci bindee jox ko, su ko naanee dana ko am ci am bu yomb. Bismillahi rahmaani rahim, bu ñu la tëjee kaso, am na dog boo xam ne soo ko dee jàng, daneen la tëjji ci lu gaaw a gaaw. Bismillahi rahmaani rahim bokk na ci ay njariñam, dana di far bakkaar. Yooyu yépp nag ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay njariñam yoo xam ne lottu nañu ci bind ko wala xam ko ba mu jeex, mu ngi ndëxañu ci turu Yàlla wu màgg wi ñuy wax bismillahi rahmaani rahim. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: lamma nazalat bismillahi rahmaani rahim farixa ahlu samawati min almalaika wahtazza alcarshu linuzuliha wa nazala macaha alfu malakin wa zaadat almalaikatu imaanan wa xarra kullu aljaani ala wujuhihim taxarrakat alaflaaku wa dallat licazamatiha alamlaak. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi bismillahi rahmaani rahim wàccee, nee na ñooñ asamaan bég nanu, kontaan nanu, malaaka yi kontaan nanu, arash yëngu na ngir wàccu bismillahi rahmaani rahim. Nee na keroog bi mu dee wàcc, lu tolloog 1000 malaaka wàcc nañu gunge ko. Nee na keroog seen ngëm yokku na. Nee na itam jinne yu saay-saay yi daan fàdd nit ñi, daan dem ci kaw asamaan di déglu jinne yi, keroog ñoom ñépp toskare nanu, daanu nanu ci kaw suuf, daanu bu metti. Nee na fuluk yi, te moo di planète yépp, yëngu nanu ngir màggaayu bismillahi rahmaani rahim. Moo tax sayyidatuna Aïcha nee na bi bismillahi rahmaani rahim wàccee, nee na montagne yépp sàbbal nanu Yàlla. Nee na montagne bu ne mu nga naan subhanallah, subhanallah, ndax doole ji nga xam ne bismillahi rahmaani rahim ànd na ak moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni am nga doom, yóbbu ko ca daara ja, nee na mu jàng ba far ijj ba mën a wax bismillahi rahmaani rahim, nee na bismillahi rahmaani rahimam googu mu wax moom sa doom jooju ca daara ja, tax na Yàlla jéggal la say bàkkaar, yow wayjur wi ko joxe. Yàlla itam dana jéggal sëriñ ba ko doon jàngal, dana jéggal itam xale bi nga xamante ni moom la ñu yóbbu ca daara ja muy jàng. Yàlla dana leen goreel ci safara buñ fa dugg ba mukk. Am na benn waay bu mës a dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee, mu ne yonent bi: lan mooy fayu ki jël doomam yóbbu ko mu jàng Alquran? Yonent bi ne ko: waxu Yàlla bii di Alquran de amul dayo, ndax payam dafa rëy fa Yàlla. Xaaral ma laaj Jibril ba xam ndax dana ma ci tane wala déet. Mu laaj Seydina Jibril. Seydina Jibril wax kàddu ga yonent bi waxoon, te moo di ne kalaamullahi laa gaayata la, waxu Yàlla ji di Alquran amul dayo, kenn xamul njëriñam na mu toll, kenn mënu ko takk, kenn mënu ko lim. Jibril ne kon yonent bi: bàyyil ma laaj Israfil, Ndax dana ma ci tane wala déet? Seydina Jibril yéeg. Bi mu yéegee ba àgg ci Israfil, mu laaj ko. Israfil itam daa di wax wax ba, te moo di kalaamullahi laa gaayata la. Nee na Jibril xam-xam bu wér ne waxu Yàlla bii di Alquraan kenn xamul dayoom, Yàlla rekk ko xam. Jibril daal di wàcc si, ndeke am na lu ko Yàlla déey. Bi mu wàccsee ba ci Seydina Muhammad, mu ñëw ne ko: yaa Muhammad, rabbuka yuqri'uka salaam. Mu ne ko: yow Muhammad, sa boroom mu ngi lay nuyu. Nee na képp koo xam ne jël nga sa doom yóbbu ko mu jàng Alquraan, mel na ni aji nga 1000 yoon, mel na ni umra ji nga 1000 yoon, mel na ni goreel nga 1000 jaam, mel na ni xeex nga 1000 jihaat, mel na ni leel nga 1000 miskin yu xiif, mel na ni woddu nga 1000 jullit yu rafle. Nee na itam tiyaaba boobu mooy ànd ak yow ba ba ñu lay dekkal, mooy nekk ak yow ci sa biir bàmmeel, mooy ànd ak yow ba ba ñu lay dekkal. Nee na itam tiyaaba boobu mooy ànd ak yow bu ñuy peser say jëf. Nee na boo dee jéggi siraat itam mooy ànd ak yow. Nee na tiyaaba boobu moo lay jàllale nga mel ni melax boo dee jéggi siraat. Nee na itam tiyaaba boobu du la bàyyi ba ba ngay dugg àjjana ca këru teraanga ga. Kon tabarakallahu mbokk yi, téere Yàlla bii di Alquran, na ngeen fexe ba jariñoo ko ci seeni doom, te moo di fexe ba ñu xam ko. Loolu dana leen jural ak gore ci safara, dana leen jural itam teraanga bu rëy ëllëg yowmal xiyaam. Jële neen ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, nee na képp koo xam ne jàngal na doomam benn aaya rekk ci Alquran, nee na loolu moo gën mu sax 1000 at yoo xam ne daf ko saxoo jaamu Yàlla, di woor bëccëg ya, di naafila guddi ya. Nee na moo gën itam 1000 dinaar yu mu saraxe ci yoonu Yàlla. Yonent bi nee na mbugal mu tar ñeel na wayjur ya nga xam ne dañoo sàggane seeni doom, dugaluñ leen ci ñu jàng Alquran, ba tax ñu réere seeni farata, ba tax itam xamuñu dara ci seen lislaam. Nee na ñooñu de seeni bàyyi ëllëg danañu toskare yowmal xiyaam. Kon mbokk yi, loolu lu am njariñ la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ad diinu nasiha, diine laayante biir rekk la, te njaboot gi njabootu Yàlla la. Kon bu la Yàlla joxe njaboot, bu ci sàkku commerce àdduna bi nga xam ne du commerce dara, ndax lépp may jeex, da ngay fexe ba sàkku ci commerce àllaaxira ndax muy sax. Jële neen ci Abdullah ibnu Abbas, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci nit ñi, nee na moo di jàngalekatu Alquraan yi. Yonent bi nee na ndax jàngalekatu Alquraan yi ñiy jàngale diine ak sharia, nee na saa bu diine demee ba mbubbam ràpp, nee na ñoo koy wutalaat mbubb mu bees, diine sañsewaat sañse bu jekk. Kon képp koo xamante ni bëgg na Yàlla musal ko ci safara, na sax ci jàng bismillahi rahmaani rahim. Jële nañ ci Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne képp koo xam ne bëgg nga Yàlla musal la ci 10 malaaka yeeg juróom-ñeent yi nga xam ne ñooy garde safara, ñu tudde leen az-zabaniya, nee na na nga sax ci jàng bismillahi rahmaani rahim, ndax bismillahi rahmaani rahim 10 xaraf la ak juróom-ñeent. Xaraf bu ne daf lay musal ci benn ci malaaka yooyu nga xam ne ñooy garde safara, te 10 malaaka lañu ak juróom-ñeent. Ñu ne jaam bi saa bu jàngee bismillahi rahmaani rahim fii ci àdduna, mbindeef ya nekk àjjana ñoo koy wuyu ne ko labbayka wa saadayka, ñu ngi lay wuyu di la ñaanal ak texe, yow jaam bi wax bismillahi rahmaani rahim. Ñoom waa àjjana ñooy wax ne: Allahumma inna abdaka fulanan qaala bismillahi rahmaani rahim. Ñooy wax ne: yow Yàlla, sa jaam de bu ñuy wax diw, Yàlla nga ko goreel ci safara, dugal ko àjjana, moom de dégg nañu ko muy jàng bismillahi rahmaani rahim. Moo tax ñu ne yowmal xiyaam dana am nit ñoo xam ne nit ñu yéeme lañu, ndax suñu ñëwee ñépp leen di ñee, ndax seeni rafet-rafet dafay bari, seeni ñaawteef dafay tuuti. Nee na tiyaaba yi ñu am ak garaat yi ñu am, looloo tax xeet yi jiitu woon di xeetu yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Daawud, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Isa, xeet yooyu danañu ñee ay nit ci xeetu Sayyiduna Muhammad ndax seeni rafet-rafet ak seeni garaat yu kawe. Ba tax na ñoom danañu waaru di wax ni: waaw, ñii de seeni rafet-rafet bari na, waaw, lu ko waral? Am baat bu leen tontu ne: ñii de ba ñu nekkee ci àdduna dañu bari woon luñ doon wax di dikar bismillahi rahmaani rahim, ndax dafa bokk ci turu Yàlla yu mag yi. Te bismillahi rahmaani rahim suñu pesé woon dara jaar tollale ko asamaan ak suuf, nee na bismillahi rahmaani rahim moo leen di ëpp poids. Moo tax Yàlla def ko mu di sécurité ci xeet wi ci bépp balaa, mu di musluwaay itam ci bépp seytaane, mu di saafara ci bépp jàngoro. Nee na itam looloo tax Yàlla musal xeetu Seydina Muhammad ci di leen soppi golo wala mu leen di labal na mu labale woon waa kër yonent Yàlla Nuux ya. Loolu lépp ñu ngi ko amee ci barke bismillahi rahmaani rahim. Moo tax Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu ko laaj? Daf ko laaj ci mbiru bismillahi rahmaani rahim. Yonent bi ne ko: ismun min asmaillahi taala. Mu ne ko tur la ci turu Yàlla yi. Te kat wa ma baynahu wa bayna ismillahi al akbar illa kama bayna sawaadi al ayn wa bayaadiha min al qurb. Mu ne ko diggante bismillahi rahmaani rahim ak turu Yàlla wu rëy wa wi ñépp di wut, nee na dafa mel ni rek diggante liy ñuul ci bët ak la cay weex nañu jegeyoo, noonu la ismullahi al azam noonu la jegeyoo ak bismillahi rahmaani rahim. Moo tax Buxaari génne na jële ci Jaabir, mu ne turu Yàlla wi ñuy wax Allah moo di ismullahi al azam. Nee na xanaa gisuloo saaru Alquran yépp, nee na ñu ngi ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Looloo tax bismillahi rahmaani rahim am doole. Wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi rañaan ga, ba ko Yàlla invité ngan ci kaw, bi mu ñëwee bay visiter àjjana yi, gis na ci biir àjjana ñeenti dex yu rëy yu ko jaaxal. Benn dex gi dexu ndox la, beneen dex ba ca topp di dexu sàngara, beneen dex ga ca topp di dexu lem, beneen dex ga ca topp di dexu soow.
Nee na mu laaj Seydina Jibril ne ko: "Waaw, dex yi ma gis, fan lañu jóge ak fan lañuy sotti?" Seydina Jibril ne ko: "Dex yi de, xam naa ne ñu ngi sotti ja ca Kawsara, te moo di déeg bi la Yàlla di terale ëllëg, waaye nag xawma fan la jóge. Te nga ko laaj sa borom, ndax yow Yàlla daf la bëgg, loo ko laaj mu wax la ko." Nee na yonent bi daal di sukk ci saasi, daal di ñaan boroomam, laaj ko pour mu wax ko dex yi fan lañu jóge. Noonu la benn malaaka ni cëpp ci seen kanam, daal di wax ak yonent bi ne ko: "Ghammid aynayk", ne ko: "Gëmmal sa ñaari bët." Yonent bi daal di gëmm ab diir, mu ne ko: "Xippil." Yonent bi daal di xippi. Bi mu xippee, gis na ne barab ba mu ne woon nekkatu fa, léegi mu ngi ci taatu benn garab. Waaye garab googu, ba mu fa taxawee, gis na benn xubba, muy espèce su néeg boo xam ne ci misaal dafa xaw a niroo néeg yooyu nekk ca Bulduwaan. Nanu bindoo noonu la néeg ba bindoo, waaye ñu ngi ko liggéeyee ci durratun bayda. Néeg ba néegu wurus la. Bunt ba ñu ngi ko liggéeyee ci wurus wu ñuy wax yaquut, ci yaquutun axdar ci lañ ko liggéeyee. Xomb ya koy tëj te muy sellir ya, ci wurus wu xonq lañu ko liggéeyee. Mu di néeg bu yéeme te rafet. Yonent bi nee na néeg boobu rëy na rëyaay boo xam ne suñu boole woon li Yàlla bind ci nit, la ko dale ca Aadam ba kiy mujj ci nit ñi, wala li mu boole ci jinne, la ko dale ca jinne ja njëkk a bind ba ba muy mujje bind, ñu dajale leen teg leen ci kaw néeg boobu, nee na day mel ni rekk picc mu tag ci montagne. Nee na na muy tuutee ca kaw montagne ba, nee na noonu la nit ñi jinne yi di tuutee ca kaw néeg boobule. Kon néeg ba néeg bu rëy la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu agsee ci néeg boobu, nee na gis na dex yi di daw ci biir néeg boobu, waaye foofa xelam daf ko wax ne ko: "Tee ngaa wàññeeku ñibbi?" Jibril ne ko: "Déedéet, xanaa doo dugg ci biir néeg bi?" Mu ne ko: "Nu may duggi te néeg bi am bunt ñu tëj ko?" Yonent bi ne ko: "Caabi buntu néeg bi moo di bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim mooy caabi buntu néeg bi." Nee na yonent bi daal di wax bismillahi rahmaani rahim, néeg ba daal di ubbeeku. Ba ñu duggee ci biir néeg ba, gis neen fa ñeenti dex yooyu. Nee na wante nag yonent bi demaat ba nar a génn, Jibril ne ko: "Xanaa seetlu wuloo néeg bi?" Nee na ba mu seetloo nag, ci la gis ci ñeenti koñu néeg bi, gis na fa ñu bind ca bismillahi rahmaani rahim. Waaye ba mu xoolee, gis na ne miimu bismillahi rahmaani rahim ci la dexu ndox gi balle, ca haau Allah ca la dexu soow ma balle, ci miimu arrahmaan ci la dexu sàngara ga balle, ci miimu arrahim ca la dexu lem ga balle. Nee na fa alimtu anna asla hadihi al anhaar al arbaa min al basmala. Nee na foofu nag laa xame ne cosaanu dex yi daal mu ngi jóge ci bismillahi rahmaani rahim. Nee na foofu nag la ma Yàlla wax ne: "Yow Muhammad, képp koo xam ne mu ngi may fàttaliku ci sama tur wi di bismillahi rahmaani rahim ci saw xeet, mu def ko ci xol bu sell, bu ëllëgee danaa ko nàndal ci dex yi."
أعوذ بالله من الشيطان. Ñu wax ne ngëneelu bismillahi rahmaani rahim dafa jéggi dayoo, dafa jéggi dayoo, Yàlla rekk a ko xam. Bokk na ci ay ngëneelam, képp koo xam ne sax na di jàng bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba mu jullee suba, mu jàng ko 2500, nee na loolu dana la fajal aajo yu bari. Nee na soo ko jàngee nag 500 yoon, muy tolloog turu Yàlla wi ñuy wax Matiinu, nee na loolu musluwaay la woo xam ne musluwaay ëpp ko doole, te itam baax na di ko jàngal aji feebar. Su amee ko feebar, na nga ko jàngal 500 bismillahi rahmaani rahim. Nee na soo bëggee musluwaay nag dëgg-dëgg, danga koy jàng ci limu laa taxaf. Laa taxaf mooy bul ragal, waaye soo déchiffré laa taxaf, daf lay jox 1111. 1111 bismillahi rahmaani rahim, musluwaay ëpp ko doole. Nee na itam su fekkente ne danga ko bind 100 yoon, nga suul ko ci tool, nee na Yàlla dana naatal tool ba, te itam dana ko musal ci ay gaaf. Nee na itam bokk na ci ay njariñam moom bismillahi rahmaani rahim pour dindi njàqare ki tiis ki tawat. Dangay wax ci lu dul lim: yaa azimu, anta al azimu, qad ahammani karbun azimun, wa kullu karbin ahammani yahuunu bismika al azimi bi fadli bismillahi rahmaani rahim. Lii danga koy wax te doo ko wutal lim, dangay fexe ba sa làmmiñ ratax ci, tooy ci, miin ko. Yaa azimu, anta al azimu, qad ahammani karbun azimun, wa kullu karbin ahammani yahuunu bismika al azimi bi fadli bismillahi rahmaani rahim. Moo tax ñu ne baatu Allah bi nga fekk ci bismillahi rahmaani rahim, nee na képp ku ko wax lu jiitu ñuy julli juma, nga zikkar ko 1000 yoon, nee na yéene ca la ngay sàkku, la ngay sàkku danga ko am ci am bu yomb. Nee na itam képp ku ko jàng 100 yoon, nga jàngal ko aji feebar, feebar ba budul feebaru ndee, insha Allahu dana jóg. Loolu ci njëriñu bismillahi rahmaani rahim ci la bokk. Moo tax jële leen ci Umar ibnul Xataab, jële leen ci Abdullah ibnu Umar radiallahu anhuma, mu ne képp koo xam ne am nga aajo, nee na na nga woor bisu àllarba ak bisu alxemes ak bisu àjjuma. Nee na bisu àjjuma boobu nga xamante ni mooy mujjantalu bis bi nga woor, nee na nanga ca sangu, sangu juma, mu di sangu sunna. Su ko defee nga gontu nag dem ca jumaa ja, nga wut nag sarax bu duun bu am solo nga saraxe ko. Waaw, sarax bu duun nag buñ ko waxee mooy sarax boo xam ne tabaarakallaahu koo ko sarax rek ajoom faju. Waaye nag xeebu ñu itam ki am lu néew bu mu ci mënti doon rek, ku ne rek fa sa kàttan toll. Waaye nag fexe ba def sarax bu am solo moo gën. Nee na soo jullee jumaa ba pare, nee na nga jàng ñaan gi nag. Kon sarax bi danga koy saraxe lu jiitu ngay julli ji jumaa. Soo jullee jumaa ba pare nag nga ne: Allahumma inni as'aluka bismika bismillahi arrahmani arrahim alladi laa ilaha illa huwa aalimu alxaybi walshahaadati huwa arrahmanu arrahim. Wa as'aluka bismika bismillahi arrahmani arrahim laa ilaha illa huwa alxayu alqayum laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun alladi mala'at azamatuhu alsamawati wal ard. Wa as'aluka bismika bismillahi arrahmani arrahim laa ilaha illa huwa anat lahu alwujuhu wa xadacat lahu alriqaabu Wa xadaat lahu al absaaru wa wajilat alqulubu min xashyatihi wa darafat minhu aluyuunu an tusalliya ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa an tu'tiyani xaajata. Su ko defee nag nga daal di tudd nag sa soxla ci wolof, wax li nga bëgg yépp, insha Allahu Yàlla dana ko faj. Moo tax ñu ne ñaan gi bëgguñu ko sax ku ragalul Yàlla xam ko, ndax bañ rek mu def ci jéey. Moo tax ñu ne bismillahi rahmaani rahim dana di faj bopp buy metti, ndax buuru Qaysar mosoon naa am bopp buy metti, mu bind Omar ibnul Xataab radiallahu anhu doon ko ko tawat. Seydina Omar yónnee ko benn mbaxana, waaye bu solee mbaxana ma rek bopp ba daal di sedd. Gannaaw si gi mu seet lan moo nekk ci biir mbaxana mi, mu gis fa ak këyit goo xam ne dañ caa bind bismillahi rahmaani rahim. Moo tax ñu ne su fekkente ne dañu la tëj kaso wala ñu tëj sa mbokk, nga bëgg mu génn, nee na guddi gu ne da ngay zikkar bismillahi rahmaani rahim 1000, bëccëg gu ne itam nga zikkar ko 1000. Nee na donte dañ ko waroon a rey sax dana ca mucc ci kàttanu Yàlla ak mbaax. Nee na itam 1000 boobu baax na ci képp koo xamante ni dafa am ku mu bëgg, bëgg Yàlla jubale seen xol. Wax nañ ni bu ko jàngee tafli ko ci ndox jox ko ka mu bëgg, bu ko naanee Yàlla dana jubale seen xol. Nee na itam Imam Ghazali radiyallahu anhu nee na 12 000 bismillahi rahmaani rahim baax na ci faj aajo, aajo bu ne. Nee na ni ñu koy defee nag moo di ne da ngay julli ñaari rakka, jàng 1000, jógaat julliwaat ñaari rakka, jàngaat 1000, jógaat julliwaat ñaari rakka, jàngaat 1000. 1000 boo julli rek, boo julli boo def rek def 1000, jógaat julli ñaan. Maanaam boo defee 1000 bismillahi rahmaani rahim, def sa ñaari rakka, daal di ñaan sa soxla, jàngaat 1000, jógaat julli ñaari rakka, ñaan sa soxla, jàngaat 1000, jógaat julli ñaari rakka, ñaan sa soxla. Kon 1000 bu daanu danga cay teg ñaari rakka, ñaan sa soxla. Noonu nga koy defee ba 12 000 yi jeex. Nee na insha Allahu, moom Imam Ghazali nee na soo defee loolu Yàlla dana faj sa aajo. Moo tax Abi Hurayrata radiallahu anhu nee na yonent bi daf ko waxoon ne ko: yow Aba Hurayra, soo dee jàppati na nga wax bismillahi rahmaani rahim. Mu ne ndax boo waxee bismillahi rahmaani rahim, nee na malaaka yi duñ dañ di la bindal tiyaaba ak i rafet rafet ba ba ngay noppi ca njàpp la. Nee na soo noppee ci njàpp la duñu dañ di la bindal tiyaaba rek. Nee na itam su fekkee jote nga ak sa soxna na nga wax bismillahi rahmaani rahim, ndax malaaka yi bind say rafet rafet duñu dañ di la bindal bismillahi rahmaani rahim, di la bindal ay tiyaaba ba ba ngay sangu farata. Nee na soo ci amee doom itam, nee na nokki bu jóge ci sa doom jooju, Yàlla malaaka yi dañu ko bind mu di tiyaaba bu la fekk ci sa biir bàmmeel, ndax dañ ne al muminu kulluhu xayr. Kon soo dee joteeg sa soxna, saa boo jógee ba namm ko, na nga jàng ñaan gi, da nga naan: bismillahi arrahmani arrahim, allahumma jannibna sheytaan wa jannibi sheytaana ma razaqtana. Loolu soo ko waxee, wax ne ne seytaane du am yoon mukk ci sa doom. Moo tax ñu ne képp koo xam ne jóg na nam ma dugg ci kër, seytaane dana ànd ak yow dugg ci kër. Képp koo xam ne tiim na ñam nam ma lekk, seytaane dana toog ak yow bokk ak yow ñam. Képp koo xam ne jóg na nam ma joteeg soxnaam, seytaane dana taxaw pour fas yéene ànd ak moom joteeg moom ci soxnaam. Loolu tax Alquran wax ne wa shaarikuhum fi l amwali wal awlaad. Yàlla moo jox doole seytaan ne ko nit ñaa ngi noonu, mën nga bokk ak ñoom seen njaboot, mën nga bokk ak ñoom seen alal. Yonent bi ne kon soo di dugg ci kër ne bismillahi rahmaani rahim, seytaane day wàññeeku, du dugg ci kër googu mukk. Nee na soo tiimee ñam di lekk ne bismillahi rahmaani rahim, seytaane du bokk ak yow ñam woowu. Nee na itam soo dee joteeg sa soxna ni bismillahi rahmaani rahim, seytaane daw na, du joteeg yow ci sa soxna soosu mukk. Waaw, léeg-léeg nga gis xale yoo xamante ni Dañuy juddu rekk bëggum po, fekk boobu seytaane dafa participer, tabarkàlla, ba nga xamante ni Yàlla namoon na seenu sosu, seeni wayjur dañoo sàgganoon ba seytaane participer. Looloo tax fokk nga gis jëfi seytaane ci ñoom. Moo tax kon képp ku di jullit war nga bàyyi sa bopp xel ci ne am na ñàkk boo xamante ni Yàlla ñagal na la ko seytaane ci bismillahi rahmaani rahim. Moo tax ñu ne képp koo xam ne jóg na na ma jëm ci nelaw, nee na mën nga jàng 20 bismillahi rahmaani rahim ak benn, mu di 21. Nee na soo ko jàngee ci say nelaw, nee na musluwaay la bu am doole. Yàlla dana la musal ci seytaane, dana la musal ci ayu sàcc, dana la musal ci deewu mbetteel. Da nga gis ku tëdd rek, ndeysaan, te du yeewu, ku tëdd rek te du yeewu. Bu fekkee nag jàng nga 20 bismillahi rahmaani rahim ak benn, soo tëddee fokk nga yeewu, ndax Yàlla dana la musal ci deewu mbetteel. Nee na itam ñaan googu dana tax Yàlla jañal la bépp musiba. Nee na itam képp koo xam ne zikkar nga bismillahi rahmaani rahim ci lim bi, te mooy 786, nga def ko juróom-ñaari fan yu tegaloo, nee na nga yéene ci bépp mbir boo bëgg, moo xam wërsëg la wala ay wooy jañ, nee na insha Allahu Yàlla dana faj sa aaju ci mbir moom. Nee na itam bokk na ci ay njëriñam moom bismillahi rahmaani rahim pour dëppale ay xol, boole ñaar ba ñu bëggante, ànd ànd bu rafet. Moo dina itam mën nga ko jàng ci lim bi 786. Soo ko jàngee ci ndox, jox ko ka nga bëgg, bu ko naanee Yàlla dana dëppale seeni xol. Ñu ne itam képp koo xam ne jàng na lim bi di 786, mu jàng ko ci ndox, dégg nga, jox ko boroom xel mu naqari, nee na kiis lay doon ci moom. Nee na bu ko naanee xelam dana neex, waaye nag danga koy jàng juróom-ñaari fan yu tegaloo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Nee na képp koo xam ne bind nga 40 bismillahi rahmaani rahim ci alwaba, nee na daa di koy fompe ndoxu zam-zam wala ndoxu teen, nee na aji feebar ju ca naan ci saafara soosu, nee na Yàlla dana ko may ak wér, dana ko jàmbal, dana ko jàmmal. Nee na saafara boobu itam, képp koo xam ne bindal nañu ko, fekk mu nekkoon jigéen joo xamante ni matoom dafa metti ba amum pour mu am doom nekk lu metti te difficile, nee na su fekkente ne jox nga ko ko, su ko naanee itam Yàlla dana yombal, tabarkàlla, matu ga, dafay daal di am doom ci lu gaaw. Nee na itam baax na ci kanamu saay-saay, boo jàkkaarloog agresseur wala nga jàkkaarloog saay-saay bu la nar a saay-saaye, nee na na nga fexe rek ba zikkër 50 bismillahi rahmaani rahim. Nee na loolu dana la musal ci ayu saay-saay boobu, tabaarakallah. Mu mel ni mbokk yi, dañu fi tuddoon ñeenti dex yooyu nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na ko ku muy tudd ci tur wi ñu wax bismillahi rahmaani rahim dana naan ci dex yooyu. Dex yooyu wax nañ ne waa àjjana ñoo cay naan. Soo demee ci téere boobu ñuy wax Xayaatul Quluub, mu ngi wax ne waa àjjana danañu naan ci dexu ndox, danañ ca naan bisu samedi. Nee na bisu dimanche ci la ñuy naan ca dexu lem ga. Nee na bisu altine ci la ñuy naan ca dexu soow ga. Nee na bisu talaata ci la ñuy naan ca dexu sàngara ga. Nee na bu ñu ca naanee danañu màndi. Waaye nag mbokk yi, ñu bàyyi xel ci ne sàngaraw àllaaxira boo ci du la màndal màndal buy yóbbu sa xel. Dana la màndil nag ci nga sopp Yàlla, waaye du la màndil nag yóbbu sa xel ba ngay wax lu jaaduwul. Moo tax ñu ne boo ca naanee da nga màndi. Buñ ca naanee ñoom bisu talaata danañu màndi ca sàngara soosu. Suñu màndee danañu naaw 1000 at. Naaw googu nag moo leen di yóbbu ci benn montagne bu mag boo xam ne parfum ba fay xeeñ parfum bu neex la, ndax parfum misk la. Nee na suufu montagne boobu Am na dex guy daw ci suuf bu ñuy tuddee Salsabil. Nee na dex googu nag, nee na ca la ñuy naan ñoom waa àjjana. Bu ñu ca naanee nag, nee na bisu àllarba lay tombeel. Nee na ndax talaata la ñu naanoon ci dexu sàngara, waaye bi ñu ñëwee ci Salsabil mu tombeeg bisu àllarba, ñu naan. Ba ñu naanee daldi màndiwaat, daldi naawaat 1000 at ba yegg ci benn palais bu mag. Palais boobu nag, bañ fa yeggee, am na fa ay lal yu nooy yoo xam ne ci lañ leen di berndeele, ci la ñuy toog. Lal yooyu la Yàlla di tudd ci Alquran ne sururun marfua ci Suratul Ghashiya. Lal yooyu, kenn ku ne dana toog ci lalam, ñu servir leen foofu nag ay cocktail wala boog ay xeeti naan yoo xam ne mu ngi jógee ci lu ñuy wax zanjabil. Su ko defee, bisu alxames lañ cay naan. Suñu ca naanee, nee na dana am benn taw boo xamante ni dana taw ci seen kaw, niir wu weex lay nekk. Taw ba nag, wax nañ ne taw wurus la ak jamaa. Dana am ay xurun ayn, te moo di jigéen ñu rafet ñoo xamante ni ñoo leen di gunge ci tukki boobule. Su ko defee, danañu naawaat ñoom waa àjjana 1000 at. Bu ñu naawee nag, danañu àgg ci barab bu yéeme bu ñuy wax maqaadu sidq. Foofu nag la ñuy toog. Moom la Alquran wax ni: "Inna almuttaqina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir." Ci barab boobu nga xamante ni ku amul, ku bokkul ca garab yu rëy ya doo fa toog. Ñoom bu ñu yegsee ca barab boobu nag, nee na tombeek mu di bisu àjjuma, ñu tegal leen taabul bu yéeme. Taabul boobu la ñuy wax maidatul xuld. Bu ñu fa toogee nag, am na xeetu sàngara bu neex buñ leen di servir. Xeetu sàngara boobu, Yàlla tudd na ko ci Alquran, moo di raxiiqum maxtuum. Wax neen ne neexaayu sàngara ba jéggi na dayo, waaye saañ baa ko dàq, ndax liy tëj butéel bi, nee na xeetu parfum ba muy xeeñ, nee na yéeme na yéeme goo xamante ni daanaka balaa ngaa àgg ca sàngara wa rek, da nga doyal sax ci xet gi nga xamante ni mooy jóge ci saañ bi nga xam ne moo saañ butéel. Ñu ne nag mboolem teraanga yi, kenn du ko am lu dul ba danga sax ci jàng bismillahi rahmaani rahim, nga def ko itam ci xol bu sell, sax itam ci jëf lu baax, moytu itam bàkkaar yi ak moy yi. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu di njariñ, lépp lu baax, indil nañu ko. Loola tax duñu dañ mukk di ko sant, duñu dañ mukk di julli ci moom. Ba tax na njariñu bismillahi rahmaani rahim, bu ñu ko dee topp, daanaka mën nañ ci bind ay téere, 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 waaye nag dinañ ci jukkat rek loo xamante ni jaam yi danañu ko mën a jariñoo. Wax nañ ni ki nga xamante ni dafa am bopp buy metti mu téewér, bokk na ci li nga xam ne su ko defee Yàlla mën na koo musal ci mettitu bopp, moo di ne mu bind Arrahim googu nekk ci bismillahi rahmaani rahim. Rahim nga lay bind 21 yoon, waaye nag dafay tàqatle xaraf ya, dafay bind alif, bind laam, bind raa, bind xaa, bind yaa, bind miim. Noonu la koy toppee ba muy 21 yoon. Su ko defee, tabaarakallaahu, ñu def ko téere bu ndaw, mu takk ko ca bopp ba, Yàlla dana ko musal ci ayu bopp yu metti. Neneen itam, képp ku am doom wala nga di soldaar na ma dem ci xare, nee na soo fa bañee loru, nañ la bindal 100 bismillahi rahmaani rahim ak 80, muy 180 bismillahi rahmaani rahim. Nee nañ képp koo xam ne bindal nañ la ko, nga takk ko dem ci xare, doo fa des te da nga mucc ci ay wa. Nee nañ itam boo dee nappkat, nee na soo ko bindee, nee na daal di koy ñaw takk ko ci sa mbaal, nee na itam sa jën dana bari, tabaarakallaahu, sa mbaal dana nekk mbaal mu Yàlla barkeel. Nee na itam baatu jalaala bi, te moo di baatu Allah bi nga xamante ni moo nekk ci bismillahi rahmaani rahim, nee na képp koo xam ne bindal, maanaam bu fekkente ni Bind nga ko 66 fois, nee na nga def ko saafara, jox ko aji feebar, nee na su ko naanee, Yàlla dana ko yëkkati ca feebar boobu la. Moo tax ñu wax ne Yàlla du delloo bépp ñaan goo xam ne njëlbeen ga bismillahi rahmaani rahim la. Bépp ñaan bu ñu ubbee bismillahi rahmaani rahim, Yàlla du delloo ñaan googule. Moo tax ñu ne baax na itam ci wàllu baaw naan. Képp koo xamante ni dégg nga, gis nga ne réew mi nga nekk sécheresse moo fa am, te moo di bekkoor, nee na nga jàng 71 bismillahi rahmaani rahim ci yéene bu sell, Yàlla dana leen may taw. Nee na itam baax na ci metit, ndax bu fekkee da nga am metit wu tar wala nga am mbokk bu am metit wu tar, nee na boo ko jàngalee 100 bismillahi rahmaani rahim, Yàlla dana ko dindi. Nee na baax na itam ci ku ñu liggéey. Nee na ku ñu liggéey, bu dee jàng bismillahi rahmaani rahim, nee na 100 yoon di ko raay ci yaramam, nee na liggéey ba dana dañ. Mu def ko nag 7 fan yu tegaloo. Ñu ne itam bisu dimanche ci bëccëg ba, bu jant bi dee fenk, nga taxaw jublu xibla, nga jàng 313 bismillahi rahmaani rahim ak 313 salaatu ala nabi, nee na Yàlla dana la wërsëgal wërsëg woo foogul woon, maanaam wërsëg dana la dikke foo ko fooge ak foo ko foogewul woon. Kon mbokk yi, bismillahi rahmaani rahim bi moo di bismillahi rahmaani rahim rek, waxuñu nga boole ci fatiha. Kon mbokk yi, li ñu wax ci bismillahi rahmaani rahim ci misaal ci njariñ yi, dafa mel ni rek ku tiim géej, dugal ca pusa, yëkkati ko, lay taq ca pusa ba moo di kemtalaayu li ñu jot a génnee ci njariñu bismillahi rahmaani rahim. La des di géej di ndox, loolu mooy li des ci njariñu bismillahi rahmaani rahim yu ñu réere. Kon tabarakallahu mbokk yi, ñu xam ne lii tax nit mën a jëriñu ci ñaan yi moo di nga defar sa xol, defar sa diine, defar sa jikko, fexe ba sell, di jëf lu baax. Loolu mooy tax sa ñaan di am poids, Yàlla di ko gaaw a nangu. Kon mbokk yi, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw bu rajo Dunya moo leen doon defal waxtaan wi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.